Coronavirus di doomu jàngoro buy sabab feebaru dënn. Ni ñu koy ràññee mooy dangay sëqët, sa yaram di tàng. Ngir moytu ko, dangay raxas say loxo tey moytandiku di laal sa xar kanam. Nu jàngoro jiy lawe? Feebar bi dina law aw ci doomu jàngoro. Wàllante bi day nekk ci kaw ñu saafonte ak ku feebar bi dugg. Sëqët, ci sooli, say bakkan di sotti, wala tiflit yi génn ci sa gémmiñ di tasaaroo, ñu koy noyyi. Fàgganiku bi nu ñu mën a def ngir mucc ci feebaru coronavirus, su fekkee ne saa su ne dañuy raxas suñuy loxo ak ndox ak saabu, wala boog ñuy jëfandikoo liquide bi ñuy wax hydroalcoolique. Jël mouchoir taf ko ci suñu gémmiñ suñuy sëqët mbaa ñuy tissooli, wala ñu tënk suñu loxo di sëqët ci biir. Moytu saafonte yi, fexe ba sa diggante ak keneen ki lu mu bon bon doon meetar. Ba tey amaguñu ñàkk buy aar ci coronavirus. Lu ñu war a def bu màndarga feebar bi feeñee? Su sa yaram tàngee, sëqët si wow, sa noyyi jafe, bul jànnaxe, bul génn sa kër. Beral sa bopp, fexe ba doo saafonteeg sa waa kër, gën a bàyyi xel ci xale yi ak mag ñi, te woote ci numéro yi si 800 00 50 50 wala SAMU 15 15. Boo wootee, ki nga jokkool dina la jox ay tegtal, su jaree ñu yabal waa docteur si yow. Message bi, waa Ligue africaine des blogueurs en santé, population et développement ñoo leen ko jagle.